أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki àddina, ñi ñuy seetaan ñépp nag di teewlu seen émission Référence ci seen télévision A2I TV, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, tawfiq ak taysiir, saadatu daarayni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu leen di ñaanal tabaski jàmm. Groupe A2I TV yépp nag, ci njiital Asayid Omar Ndiaye, ñu ngi leen di ñaanal suñ borom subhanahu wa taala, fépp foo xamee ne kuy teewlu télévision bi mu ngi fa, yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak salaam. Di leen di baalu àq ci coono yi, di leen ci masawu coono, waaye di fas yéene it di leen tàllal loxo saa su ne rek ngir ànd ak yéen ci liggéey bi nga xamee ne sumb nañ ko, ndax A2I TV moom 100% immigration la, kon télé bi seen télé la. Mbokki jullit yi, tey nag ñu ñëw ci émission Référence. Référence nag, suñ ko waxee, mooy kenn la ñuy seppi fii ci biir dëkk bi wala ci immigration en général, waxtaan ak moom. Yéen ñi nga xamee nag yéen a ñuy teewlu, yéen yéenay xam ndax kooku référence la am ni déedéet. Kon nag tey ñu am suñu gan gu màgg, koo xamee ne kenn la woon fii ci suñu biir, nekk fii ak ñun ba mu yàgg mu dellu Sénégal. Kon loolu rek déjà émission la. Mu pare ñëwaat nag seet siwaat njaboot gi, ñu ne nag nañ waxtaan ak moom, wax ñu leen leen ci ay jaar-jaaram. Kon kooku ñuy dalal moom, ku teel a jàng la, bokk ci dëkk boo xam ne dëkk xam-xam la, waaye dëkku diine la, muy Taïba Nguéyeen ca Fuuta. Loolu dina ci ñëw incha Allah, ñu leeral ko ak moom. Waaye mu jógee foofu daal di jàng ji nasaraan, jaar na Saint-Louis, jaar université Cheikh Anta Diop. Bi mu jógee foofu daal dinay am fa ay lijaasam, jàll na ñëw Paris. Waaye comme doomu sénégalais yu bëri, buñ paree njaboot jiital la, nga dem uti ji xaalis. Waaye bi mu ñëwee ut si xaalis it, teer si ne fii ci Italie. Bi mu ñëwee fii it, yemul rek ci dem liggéey def ci poosam, waaye dafa dugg ci social, dugg ci li nga xamee ne moom mooy association yi. Ginnaaw it bi mu duggee ci association yi ba nekk ci njiit, dugg na ci wàllu syndicaliste, nekk fa njiit gu mag ci syndicalisme bi, dem ba koy sax jàngale. Kooku moom mooy Asayid, suñu grand frère Amath Diagne, ñu bëri gën koo xam ci Vieux Diagne. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay dalal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum asalaam wa rahmatullah. Yaa oustaz, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, di la wax déwénati, di la jégalu, di la baal, di wax ne yal nañu Yàlla boole baal ñun ñëpp. Di nuyu kilifa rajo télévision bi di Omar Ndiaye A2I, di nuyu mbooleem personnel bi yëpp, di leen ziar, di leen wax déwénati, mais aussi di nuyu mbooleem ñi nekk ci àdduna bi yëpp, ci gox yi soxantikoo yu wuute, di ziar ñëpp, di wax ne asalaamualeykum wa rahmatullah, di leen wax déwénati. Yàlla nañu Yàlla may fekkee ay déwén yu bëree bëri bëri, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura, may ñu wér ak wérle. Yaa oustaz, jërëjëf.
Jërëjëf le président Amath Diagne, comme ni ko ñenn ñi di waxee. Li ma résumé nii léegi, soo amoon loo ciy yokk ak loo ciy dindi, lan nga may wax?
Maa lu dul di la wax rek, man Amath Diagne, ndongo lu xeebu lii, di ab sénégalais, di fier di nekk sénégalais, sant Yàlla lay def, ndax luñ mën a wax si man, lu mën doon rek, bu dul sénégalais laa nekk koo xamante ne si mi ngi nekk ci biir mbokkam mi, ay biiri nawleem, di leen jàppale, sant Yàlla la. Kon man oustaz, daanaka mun naa wax ne wax nga lépp, lu mu ci yokk amul lu dul sant Yàlla rek, di ko rafetlu, di ñaan Yàlla, Yàlla na jëm kanam.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf.
Boo ñu doon résumé tuuti ci sa enfance. Ngone yaa la ko wolof di wax.
Waaw.
Lan nga ñuy wax?
Waaw, oustaz, dafay am solo lool, ndax xalel mooy tax mag am nu mu nekkee. Kon ku ñu forger nga jaar ci yenn réalités yi mooy tax aussi nga am yenn jëmm yi mbaa yenn caractères yi. Donc man damay wax ne rek alhamdulilah rabbil alamin bi nga xamante ne si ni nga ko waxee, bokk ci famille bu am solo, parce que ku xam Matam.
Xam commune Nabadji Civol, mu nekk commune bu gën a rëy ci commune Matam, département Matam. Xam Taïba Ngéyeen fa ma jógee di dëkku Tamsir Moustapha, xam fi ma bokk ci famille Mame Massamba Thiam bu yaatu. Yaakaar naa su ma jaaree ci formation yu mel noonu, li nga wax, jàng alxuraan, jàng nasaraan, jaar ci école yu bari Sénégal, ba war a mën a ñëw bitim réew, ba war a mën a nekk fii ak samay nawle. Kon yàgg yaakaar naa ne rek nit ki, comme li ñuy wax rek, bant dana yàgg ci ndox lool, waaye du yàgg ba mu soppaleku nekk jasig. Looloo ma dal. Kon damay sant Yàlla rek di wax ne xëy na kon jaar-jaar yooyu am na njëriñ lool ci doomu aadama. Voilà.
Jërëjëf ci jaar-jaar yu am solo yi. Tudd nga Taïba Ngéyeen, wax ci région de Matam ak loolu. Wax ñu tuuti ci Taïba Ngéyeen, wax nga aussi Taïba Ngéyeen bu maam Tafsir Moustapha. Boo doon résumé loolu, Taïba Ngéyeen, maam Tafsir Moustapha, ci résumé rek.
Alhamdulilah, Taïba Ngéyeen tey damay am fierté di ko wax parce que Tamsir Moustapha dafa di jullitu Yàlla boo xamante ne Yàlla dafa def mu nekk koo xamante ne cosaanam dafa jàngi woon dem Kaolack ci Alhaji Abdoulaye Niass. Nekk fa ak ñoom maam Khalifa, ñoom maam Ibrahima Niass, ñi jàng ci keppaaru moom Alhaji Abdoulaye ba Yàlla may ko lim ko may, mu war ko yebal, mu war a dem Fuuta, nga xam ne fa la ay maamam jógee Jolof ñëw sanc. Mu war a ñëw fekk si Tamsir Ball. Ñi nekk, mu nekk magam, nekk kilifaam, mu topp ci gannaawam ba Yàlla def Fuuta ni mu jafe woon moment boobu, nga xam ne boo ñëwee nekk olof, nekk ci biiru ay tukulóor borom yi xam-xam, pour nga imposer wu dafay jafe. Waaye ci xam-xam, ci rafetu comportement ak ci Yàlla may ko mu imposer wu nekk fa ba ñëpp gëm ko, topp ci gannaawam. Mu nekk na koo xamante ne si ku am may Yàlla la, def fa ay kéemtaan yu bëri yoo xamante ne si mays na ko nettali tey. Kon bu ma dee wax Fuuta tey, ku dëkk Fuuta xam na ko, ku dégg Taïba xam na ne Taïba Ngéyeen, Tamsir Moustapha, bu ñu ko waxee rek kenn dootu nettable ci xam-xam. Te bu ñu waxee Tamsir Moustapha, wax Maam Massamba Thiam mi nga xamante ne si mooy waajuram bu góor, te Maam Massamba Thiam bokk ci ñi jàngal Alaaji Abdoulaye, bokk ci ñi jàngal sëriñ su bëri ci Sénégal. Kon yaakaar naa tey Sénégal bu ñu ko dee wax, ñun dañ ciy am wàll. Moo tax damay am fierté ci wax ne sama maam Tamsir Moustapha moo sanc Taïba.
Waaw, macha Allah, macha Allah, loolu lu am importance. Kon wolof yi daal ci biir tukulóor yi wane nañ seen bopp.
Alhamdulilah.
Foofu.
Alhamdulilah.
Olof yi ci biir tukulóor yi, Taïba Ngéyeen nekk ci biir région de Matam, lu fa néew la de, olof yi ci biir tukulóor yi.
Parce que boo xoolee département Matam ni mu bindoo yépp, commune bu Nabadji Civol rek moo ci am dëkki wolof, mu ngi nekk juróom-ñaar.
Juróom-ñaar.
Te Yàlla def ñoom juróom-ñaar dëkk yooyu yëpp ñu nekk ay mbokk.
Waaw, macha Allah.
Famille la yu divisé wu en sept villages respectifs, parce que boo déggee tey ñu naan seedo seedo rek. Seedo seedo du dëkk rek seedo. Seedo seedo yi mooy maanaam mbooleem Taïba Taïba yeeg Mogo Mogo yeeg Jeng Jeng yeeg Caareen Caareen yeeg Ceyel Sebbe yi nekk foofu yépp, mooy ñi ñuy wax Pade. Ñoom ñëpp ñoo bokk benn maam bi, ñoo tasaaroo ci diwaan jéeri bi foofu. Ñi tuddee leen ay seedo seedo, waaye ñoom ñëpp ay olof lañu. Yàlla def ñi bokk nekk ci benn commune bi, ba mu des Thiel Sebe, moom ñu mu ngi bokk ci Nabadji, ci Bokki Jawe la bokk. Waaye ñoom ñëpp ñoo bokk benn diwaan bi, seeni distance benn benn dëkk bu ne ak moroomam 3 kilomètres la. Ci comme ni nga xamee ñi daan jàngale alxuraan, suñu mag ñu njëkk ña, dañ daan natt. Soo xoolee soroori jumaa yi, boo taxawee ci dëkk bi yaa ngi seen beneen soroor dëkk bële. Ñu tolloo seen jumaa yi dañoo tolloo, yoon yi dañoo jub xocc, dëkk bu nekk may moroom ma 3 kilomètres maximum. Mu nekk mandarga yoo xamante ne si ñoom ci seeni xam-xam du woon hasard. Waaye tey boo demee tey daf lay firndeel ne boo xoolee rek nga xam ne lii ay borom yi xam-xam ñoo fi nekk. Malgré jànguñu nasaraan, tey ñi jàng nasaraan ci ñoom la ñuy roy, ndax lépp lu ñaan def rek diñ ko tegoon ci xam-xam. Waaw, ndax Yàlla may leen saayir, may leen baatin.
Dëgg la.
Alhamdulilah.
Macha Allah, loolu day gën a firndeel.
Di ci yokk rek ne tey Yàlla def aussi ñi nekk ci zone boo xamante ne muy zone Lombardia, li may wax mooy ñi ëpp ci Sénégal tey waa Seedo lañu, waa Seedo Seedo lañu. Mooy diggante Caareen, Nabadji, Mogo, Sinthiou, Taïba, Seedo, Caareen, Jeng ak Mogo. Ñooñu ñoo ëpp ci Lombardia, ñoo ëpp ci province bu Bergamo ak Brescia. Kon loolu tamit Yàllaa ko def mu nekk une réalité, parce que Yàlla moom moo bind ne xëy na suñu destin aussi c'était aussi dem vers l'immigration, ndax dañoo bokk nekk ci contexte boo xamante ne si contexte su jéeri la, ressource bëriwu fa. Donc ku ci jàng tamit boo liggéey, yaa xam muy àgg moo àggul, mais sa xel yëpp mi ngi nekk aussi ci dem fekk say mbokk, fokk say fekk say parents. Moo waral xëy na ñi cohabiter dans une même localité, Et puis nekk aussi en nombre massif.
Racisme la daal loolu.
Voilà.
Racisme la ci biir quoi, waaw.
Alhamdulilah.
Sa njàngum tubaab fan la commencé?
Matam, alhamdulilah. Maanaam gannaaw bi ñu defee li ñëpp di def, jàng alxuraan depuis départ bi ñu juddoo am 3 ans. Ba ñu waree jàng école tamit, ñu yóbbu ñu Matam, ndax booba temps Taïba amul école français. Ñu dem jàngi Matam.
Mais léegi am na fa.
Waaw, léegi moom alhamdulilah ba terminal am na fa.
Ah, ba terminal.
Am nañu sax ay léegi ay bachelier, am nañu ay diplômés universitaires yoo xamante ne si Taïba la ñu commencé jàng.
Ah, macha Allah.
Ba terminal.
Ah, c'est bien.
Duñ génn léegi Taïba. Ñun dañuy yóbboo ñu jàngi Matam. Bañ demee jàngi Matam am entrée en sixième, ñu dem Ndar def secondaire. Ba ñu jógee secondaire lycée, ñu yóbbu ñu, ñu dem bitim réew, ñëw France jàngi si.
Kon sant Yàlla, gouvernement bi dugal na fa loxoom bu baax.
Non, non seulement gouvernement, mais nañu wax ne grâce à l'immigration, parce que ñun ñoo tabax école yi.
Tubaab yi Daal, tubaab yi ñoo leen dimbali.
Non, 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 ñun suñu bopp, suñu ay kees association yi ñiy tukki woon te bàyyi seen doom yi jànguñu, ñooñu ñoo ngemb def seen xaalis, tabax seen i école, demander autorité locale yi ñi instauré leen ay enseignants. Ci noonu la commencé. Ba mu commencé tamit arrêté wuñ ko. À chaque fois qu'il y a besoin, ñooy imposer autorités yi ne leen ñu ngi yokk classe yi, ngeen yokkal ñu enseignants yi. Ba ci collège bi ñu xamee ne xale yaa ngi commencé am entrée en sixième te war a génn, ñu imposer leen aussi defaat encore ay collège, ñu envoyé ñu ay enseignants, ay professeurs. Bi ñu demee ba collège bi commencé dem ba àgg niveau troisième, ñu xam ne léegi examen yi léegi mu commencé def BFEM yooyu, lycée dafay am, ñu tabax lycée, demander autorités yi ñi envoyé ñu ay professeurs pour lycée bi. Loolu moom moo tax ba tey, alhamdulilah rabbil alamina, tey mën naa wax ne amuñu leen lu ñuy ñee kenn. État nag loolu la gis ba tax na bi ñu demee ba war a def forage aussi, suñu xaalis lañ cotiser pour def forage. État yëg ko ne comme noonu la, ñun tamit danañ def suñu loxo ci dëkk bi, defal ñu forage ba mu mat sëkk. Ñu jël loolu def transformé ko, def ko juma. Tey boo àggee tey da nga fekk juma joo xamante ne si plus de 180 millions boo xamante ne doomu Taïba yi ñoo ko liggéey. Donc ñun alhamdulilah rabbil alamin am nañ école, trois écoles primaires, ñaar yu français ak benn bu franco arabe, sans compter le collège ak lycée. Donc am nañu aussi même maternelle, am nañu aussi ay jardin d'enfants, am nañu même case des tout-petits. Donc loolu aussi sant Yàlla la.
Mais yéen war ngeen ñu lebal xaalis.
Ah, incha Allah, y a pas de problème, bu ngeen soxlaa rek.
Tabax ay collège ak yi.
Macha Allah.
En général dañuy wax ne gouvernement bi mooy dugal loxoom foofu.
Macha Allah.
Ne kon sant Yàlla.
Sant
Kon daal français yow boobu dafa fekk école yooyu amul. Nga jëm jàngi ci Matam.
Oui.
Après Matam, da nga am entrée en sixième génn fa wala?
Dama am entrée en sixième d'ailleurs teel même, parce que teel Yàlla boole na ma ci ñi njëkk am entrée en sixième, parce que booba temps am nañ possibilité pour def entrée en sixième au niveau au CM1 déjà ak candidat libre. Teel a génn dem Saint-Louis, et puis Yàlla def aussi comme njàng mi tamit boo góorgóorloo redoublé woo da ngay gaaw a génn. Yàlla dimbali na ma lool, ma am chance aussi def cycle secondaire Charles de Gaulle ak ñi ma ko bokkaloon ñëpp. Tey di leen nuyuwaale au passage bu ñu may déglu. Donc sant Yàlla la, waaw. Li ma métti rek mooy xëy na benn partie bi mooy ku sañoon boo jàngee Sénégal da ngay nekk Sénégal di liggéeyal Sénégal. Mais boo jàngee Sénégal ba pare sa carrière nga def ko à l'étranger aussi, loolu tamit xam nga dafa xaw a métti ci am réew. Bu ñëpp defee noonu rek, réew mi kenn du fa desati. Loolu daal moom laa xam ne moom la ñuy jooy chaque fois.
D'accord.
Waaw.
Kon daal après Saint-Louis nga jàngee, kon fa nga defee université aussi.
Waaw, non, université defuma ko fa Sénégal. Man bi ma paree Saint-Louis rek dama ñëw automatiquement Paris. Paris laa commencé sama cycle formation professionnelle di déjà en informatique à Paris. Bi ma jógee Paris nag laa ñëw Italie. Fii aussi bi ma ñëwee nag laa commencé waat nag encore meneen njàng mu bees, ndax comme ni ko ñëpp xamee, Italie làkk bi moom mooy problème bi. Boo ñëwee li nga war a njëkk a def d'abord mooy jàng langue bi de base bi ba mën a am sa licence média pour mën a certifier langue bi. Mën a def nag léegi ay école d'entrée à école supérieure diplômante. Ci laa def nag Esperia, mooy niveau universitaire la. Def naa fa 3 ans incha Allah. Am naa fa diplôme yoo xamante ne si diplôme équivalente BTS Sénégal la. Def yeneen école formation yoo xamante ne si ci wàllu social, ci wàllu syndicalisme, dem ba comme ni nga doon wax sànq, nekk formateur syndical. Loolu yëpp tamit am njàng la, ay xëy na ay niveau yu bëri la yoo xamante ne si
Kees gi moo la ko fayal, kees gi tabax indi école yooyu, wala yaa ko fayal sa bopp, wala C'est gratuit?
Non. Non, bon, Alhamdulilah, xam nga Europe am na ay privilèges. Fii boo fi nekkee am na yenn njàng yoo xamante ne si mën nga ci jàng te doo fay. Parce que comme fi ma lay wax noonu, Esperia bi ma fay jàng fayuma. Parce que dama nekkoon ci benn société boo xamante ne si alors j'avais retenu que mënoon naa jàng di liggéey. Su ma dem commencé fa liggéey, su ngoonee au lieu ma génn heure bii ñëpp di génn, dañ may may benn heure comme syndicat dañ ma doon défendre ci yooyu, may ma benn heure de plus ma génn anticiper Heure boobu dañu ma koy fay. Su ma demee école jàngi, au lieu ma génn 18 heures, ma génn 17 heures. Su ma demee école jàngi ba 23 heures 30, ma ñibbi sama kër. Alors je l'ai fait pendant 3 ans. Bon, quatrième année bi, spécialisation bu booba nag, azienda bi libéré ma, ma dem def sama spécialisation dans une usine bu nekk Belgique, en Sidmar.
Ah, d'accord.
Fa la spécialisé woo en chimie et puis en industriel métal mécanique, électrotechnique laa defoon.
D'accord.
Bon, yooyu yëpp jaar-jaar la yoo xamante ne si xëy na du xëcc ci benn émission, xam naa sûrement.
Dëgg la, dëgg la.
Mais li ci am solo rek mooy quand même privilège bi ngay am rek mooy boo ñëwee fii, njàng mi mën nga am ay débouchés yoo xamante ne si doo ci fay. Bon, bi ma nekkee aussi au niveau du syndicat aussi, dañ lay yóbbu en formation, mais loolu fi ngay liggéey ñoo lay yóbbu en formation, ñi jàngal la. Bu ñu la jàngalee tamit, yow boo demee ba ci biir, nga dem ba mujj bi nga jàngaat yeneen njàng yoo xamante ne moo lay permettre nga mën a nekk formateur, di former say moroom syndicalistes yu bees yu ñëw.
Mais gars yi daawuñu la wax naan ci tubaab la quoi, ñëw jàng par rapport ak jamono jooju nga war a ñëw ut xaalis, tabax kër, takk soxna di
Waaw, samay morom yi ma nekkaloon fii ci dëkk bi, ñoom mën nañ ko témoin. Bi ñu ñëwee fii, maak ñoom dañ ma daan wax ne yow da ngaa am jot, yow nit ñi di liggéey ngay wàcc ñëw dem di ko ni di jàng ba heure boobu, di ñëw bëgg a xëy encore liggéey. Loolu coono boobu yëpp lu mu la ci fekkee? Man daal dañu ma wax loolu. Mais man j'avais compris que ni su ma bëggee yenn yi nga xamante ne moom laay exiger, il faut ma jàng.
Mais nekkutoon bañ tàng quoi.
Non, parce que dama xamoon ne mënu moon continuer di nekk aussi opéraio rek.
Macha Allah.
Da waroon ngaa def leneen lu ëpp li nga def, waroon ngaa yokk sa xam-xam, waroon ngaa gën a gëstu. Donc yu ci bëri, alors il fallait que nga def défi bi, wane ne xëy na am na loo am base, loo préparé wu, loo xamante ne war la mën a def différence ak ñeneen ci des. Même si usine bi ma doon liggéey, dama imposé wu pour mën a génn, parce que bi ma ñëwee nekk opéraio, dañu ma doon imposé yenn liggéey yi, man leen man mun naa def lu ëpp lii. Alors ñu naan ma comment nanga ngay def nag? Man leen parce que ni ma war a def mooy bu ngeen ma yóbboo feneen fu dul fii, man mun naa def lu ëpp loolu. Effectivement, ils m'ont mis en défi, ñu yóbbu ma feneen, may def yeneen, di prouver, di kii, ba ñu wan ma ne boo fekkee ne bëgg nga, mën nañ la yóbbu nga def yeneen njàng yoo xamante ne dana permettre nga def leneen. Bi ñu ma ko defalee, ma def ko. Bi ma ñëwee d'operaio a capo reparto a capo produzione ba programmazione lavoro ba capo turno, et ma dem ba mujj bi nekk responsable commerciale, mujj bi ma nekk directeur programmation.
Ah, macha Allah.
Donc usine bi yëpp, bu ñu xëyee, man maa leen di jox liggéey ñiy liggéey, maay gëstu liggéey yi ñi war a def, maay selon les commandes et tout. Def naa fa pendant 10 ans, maa ngi fa nekk ci société bi mu nekk fii ci Chignolo d'Isola, mu nekk Rosaïci. Foofu laa defee sama cursus aziendale avant may détaché wu di dem au monde syndical.
Ah, macha Allah.
Donc foofu tamit am naa fa expérience boo xamante ne si a livello lavorativo, la mano l'operaio diciamo, balaa ñuy dugg ci yeneen yi nga xamante ne si c'est au niveau social. Donc njàng mi moom, ala kulli haal, ba tey jàpp naa ne jeexul, ndax saa su nekk rek foo toll rek am na loo war a def pour mën a améliorer sa situation, mën a def leneen aussi quoi. Nekk ci benn rek baaxul.
D'accord.
Waaw.
Moom laay dégg yenn saa yi Oustaz Birane Mbengue di wax, mu ne ñun en général suñu métier mooy vieni con me rek.
Non.
Nga topp ci ginnaaw ñu. Kon yow loolu la nga ko teel a da nga ko teel. Yaa ngi wax léegi syndicat, nan nga def ba intégré ci milieu syndicat bi?
Waaw, parce que bon, laata ma fay dugg, xam nga en général syndicalisme boo ci dugg ñaari façon la. Benn bi da ngay nekk delegato, nga nekk ci benn secteur, ñi tànn la, def la RSU, responsable service yoo nga nekk fa délégué ba ñi détaché la, yóbbu la nga nekk ci syndicat bi, représenté opéra yi nga xamante ne ñoo ne ci azienda bi. Soit aussi comme sama genre gi, man dama dem jàngi nekk consulente en immigration d'abord, parce que dama def droit, def jurisprudence, yor def comme li ñuy wax ay gara d'appalto am ci communes yi, ma candidat wu, positionné wu, gagné marché yi, nekk Treviglio di gérer ak commune bu Treviglio su sportello immigrazione, consulenza al sindaco di Treviglio. Dem def gara d'appalto, gagné Zingonia, gagné ko, nekk consulente ci commune Ciserano, am fa sportello immigrazione, di liggéey ak service social ak service anagrafico ak ufficio technique.
Macha Allah.
Di liggéey ak ñoom, nekk ko di liggéey ba syndicalistes yi contacté ma, ne ma léegi dañu bëggoon insérer au niveau de l'ANOLF, mooy Ufficio national, association nationale oltre les frontières, pour ma ñëw jàppale leen ci liggéey bi nga xamante ne moom la ñu liggéey ci immigration. Loolu moo ma dugal ANOLF, may liggéey ak ñoom, ñi yokk sportello yi, ma dem Grumello, may dem Sarnico, may dem Gorlago, may dem et cetera et cetera, def province bu Bergamo, di def consultance sur l'immigration, di collaborer ak préfecture, ak questura, ak tribunal bu Bergamo, di dem di def intervention dans les prisons. Donc loolu moo tax Au niveau du syndicat, ma nekk ci biir ba ñuy jox ma may gérer l'ANOLF comme co-présidente, maag beneen avocat bu tudd Adriano, moom mi ngi fi ba léegi. Bon, ci loolu ñi am filiation, contact ak waa Rome aussi au niveau national, di collaborer sur projet national ANOLF yi, ba dem dugg école syndicale bu CISL au niveau national, di dem dans les écoles de formation, di def université yi nekk ci biir syndicat yi yépp, ba nekk formateur, di jàngale. Bu ko defee, chaque année bu ñu amee école campus polo, dañu may woo, jox ma programme bi, ma préparé wu. Bu ko defee, ma dem si école yi di former. Loolu moo indi sama liggéey ak ñoom.
Di former ay Opéra
Voilà. Loolu depuis 2010 maa ngi ci woon ba 2013. 2000, non, 2000, 2000, 2006 pardon, ba 2013.
2006 ba 2013.
Waaw, maa ngi ci woon.
Ngay former ay nit ñuy door a ñëw pour nekk ay syndicalistes.
Ay syndicalistes. Effectivement.
Ah, macha Allah, loolu am sa. Mais fii en général, waxuma ko nag, mbedd mi ñoo koy wax. Ñu mel ni ñoom Lamine Sidibé dañ koy dégg tout le temps. Gars yi di koy wax, ñoom Malick Sakho dañ koy dégg. En général, syndicalistes yi, surtout ñi nga xamee ne dañoo nekk ay étrangers, ñoom dañuy gën a faral tubaab bi que nit ku ñuul ki. Mbaa yow mais bokk woon ci ñooñu?
La hawla wala quwwata illa billah. Parce que loolu moom, ku ñàkk gëm Yàlla, ñàkk gëm sa bopp rek mooy def loolu.
Ñàkk gëm.
Parce que man gëm naa ni ñoom bu ñu la woowee, benn bu njëkk bi d'abord mooy pour nga mën a représenter la communauté bi nga bokk. Loolu ñu lay njëkk defee d'abord en premier lieu. Su fekkee ne yow mënoo leen apporter lii nga xamante ne mooy liñ lay laaj, nga leen di jox ñoom liñ bëgg, mooy wane ne kon amuloo leen njëriñ. Parce que njëriñ li mooy nga doon jox un échange équilibré. Yow soo ñëwee, wala bi nga waroon a féete, bi nga féete moom ngay wane. Maanaam man damaa ñëw parce que je suis immigré d'un, de deux parce que je suis sénégalais, war naa mën a représenter problématique sénégalais bi mu doon. Mu nekk ressource ci syndicat bi. Mu war leen a mën a jëriñ, parce que syndicaliste du dara lu dul ab association la bu formé wu pour défendre les droits des travailleurs. Loolu lay jëriñ. Kon moom njëriñam mooy droit travailleur bi bu mu am problème, bu problème amee na ko mën a régler, bu fabrique bi amee problème na mën a jàppale fabrique bi ba fabrique bi mën a su si yëkkatiku, mën a bañ a daanu pour ñi ci liggéey bañ a torox. Kon yow sa njariñ yow mooy fexe ba say koytaanu ñi nga xamante ne ñoom nga fi nekkal, ñi tax ñi fal la fa, ñi def la fa ngay nekk délégué, ñooñu mën a am information bu juste bi, mën a comporter wu de façon idoine, ba ditaa bi du gaañu, mais aussi yéen tamit du ngeen gaañu. Parce que tamit kuy liggéey ci ditaa, yow actionnaire nga. Yow su af gaal gi diigee nga diig, Su demee nga dem.
Diig, waaw.
Da nga ci war a nekk ni nga ci war a nekkee, nga am li nga war a am, ditaa bi am li mu war a am, te kenn bañ a gaañu. Kon man bu fekkee ñëw naa nekk syndicat te mënuma def loolu, may def benn woto benn boor. Bu fekkee ne ci wàllu immigré bi la, maa ngi yàqal immigré yi. Bu fekkee ci wàllu tubaab bi la, maa ngi yàqal tubaab bi. Benn ci ñoom baaxul.
En général gars yi, man du ma wax am na yu ma ci teg sama bët, waaye am na yoo xam ne c'est palpable. Wala Questura wala préfecture, nga ñëw ex rek commencé harceler Birane, naan ko lu tax nga def lii, lu tax nangam nangam, bañ ko défendre ci dara.
Non, et puis man damay aussi tàqale ñaari mbir, parce que Questura ak préfecture, syndicat yoonam ne aussi.
Yoonam nekku ci, mais comme ni nga wax léegi
Dañ koo dugal ci biir pour gën a faciliter, parce que Questura yi ak préfecture yi, ñoom ñooy wax ne syndicat yi ñoo gën a xam immigré yi.
Ay médiateurs culturels ngeen di nekk.
Voilà, ñoom léegi ñoo lay soxla pour bu amee litige nga ñëw nga dimbali leen. Souvent bu liggéey bi bëree, ñuy wooñu ñu ñëw jàppale leen seen liggéey. Loolu moom mooy suñu rôle ci biir Questura yi ak ci préfecture yi. Mais quand le rôle du syndicat, c'est dans le travail normalement. Léegi nag ñu def ci biir syndicat bi ufficio diritti pour yenn syndicats yi, mooy ci GL. Ñu def ANOLF CISL, ñuy gérer affaire immigration bi. Ñu def leen ay référents yoo xamante ne si ñoom ñooy dem di def ay interlocution entre préfecture, Questura ak immigré yi. Dañuy def délégué, signé délégué yi, ñu dem demal leen si seen tour, lijjanti benn problème. Mais ku ci spéculer rek, bu la Questura yëgee mbaa préfecture yëg la, daf lay barrer complètement. Parce que loolu tamit ñoom ils sont catégoriques. Waaw, parce que dañuy yaakaar ne yaa ngi def la chose juste, mais suñu xamee ne yaa ngi def loo xamante ne naka su noonu rek, dañ lay barrer. Parce que man daal nañ maa woo, may dem ci prison yi, di dem si ay Sénégalais ak ay immigrés en général, di leen expliquer seen situation Nu ñu war a mën a intégrer ci réew mi bu ñu génnee ëllëg. Mooy programme d'insertion bi. Ah, mais yooyu su may dem dañ may délégué ma dem, mais su may dem man su fekkee ne aw ma xel, mën naa yaakaar ne xëy na autonomement damay def rek lu ma neex wala ma lu ma neex, mais dañ lay surveiller. Dañ lay surveiller pas à pas. Loo ciy def des fois du leen ump. Sa téléphone sax dañ koy déglu.
Macha Allah.
Moo tax yu mel noonu boo koy def sax, bu fekkee yaa ngi nekk ci loolu dul noonu, yaa jàppal ne dañ lay taaxamtal rek, mais yàgg yàgg dañ la jàpp, parce que mënoo nekk ci yenn service yi te kenn du la contrôler. Man danaa toog ba mu yàgg sax sama kër nit ñëw fa def ay enquête, laajte pour xam, laaj samay voisins et tout, parce que tout ça là, ça fait partie de la sécurité. Fii ci réew mi, ku fi nekk di dox am yooyu dugg di génn, jàppal ne ñu ngi lay bàyyi xel.
Kon classe su Malick Sakho gi dëngal mën nañ ko moytu quoi.
Ah.
Wóorul daal.
Ah, wóorul ah.
Waaw, macha Allah.
Ah, wóorul.
Léegi nag wax nga yu bëri ci sa jaar-jaar ci biir syndicalisme, mais dëgg-dëgg lan moo fa nekkoon sa rôle, nga xam ne yow boo xëyee xam nga ne lii moom nga war a def?
Waaw, man bu ma daan xëy syndicat ba fële, samay ay bureau laa yoroon, comme li ma la waxoon, damay amoon ay sportelli, ay office immigration. Am ñu dépendre ci man di liggéey ak man. Ñoo xamante ne si boo ñu xëyee, kenn ku nekk am nga sa machine, am nga programme boo war a liggéey. Man sama rôle moo doon superviser lépp luy sportello immigration ci biir syndicat yi. Bon, dossier yi nga xamante ne si ñoom opérateurs yi am nañ ci jafe-jafe. Su ma ñëwee dinaa fekk table bi dossier yi nga xamante ne mooy cimici yi. Man maa koy xool. Consulenze yi sur les lois en immigration, am na ay cas yu xaw a excès, man lañ koy dencal. Su ma ñëwee man maa ci toog ak seeni borom, wax ak ñoom ba pare nag ma def benn heure boo xamante ne si damay recevoir ku ma bëgg rencontrer. Nit ñi xam nañ samay heure, fu ma nekk damay def programmation heure yi bàyyi fa. Su ñu ma soxlaa, bu ma ñëwee foofu ma recevoir leen, wax ak ñoom, orienté leen. Su amee ay dossiers yu ma war a jël dem lijjanti ji ko ak fu mu mën doon. Muy questura, muy préfecture, muy inspection, muy hôpital, muy fu mu mën doon, man bàyyiwu moon benn cas, parce que dama jàppoon ne su ma nekkee service à la personne, lépp lu problème bu ñëw war naa mën a trouver solution. Su ma amul solution tamit war naa mën a wax borom nii ak nii ak nii ak nii, boo ci jaaree nii ak nii sa problème réglé wu.
Mais kon yow loolu moo tax nga am xaalis ñibbi, parce que dañ nga daa fay.
Alhamdulilah, macha Allah.
Macha Allah, kon c'est bon.
Loolu rek moo nekkoon problème bi, parce que bu ma amoon xaalis moom yaakaar naa ne tey alhamdulilah, macha Allah.
C'est bien. Beneen bi mooy jóge nga France ñëw fii. Yaa ngi liggéey. Sànq tudd nañu association bi nga xamee ne moom moo defar lycée bi ak yooyu. Si association boobu rek nga nekkoon?
Non, man kay mun naa wax ne bi ma ñëwee d'abord avant may nekk ci association bu mag bu sénégalais yi bu Bergamo bu ñuy wax ASOS B, am na association bu fi nekkoon aussi bu nekkoon Bergamo bu ñu naan association des sénégalais de Bergamo. Boobu tamit man bi ma ñëwee j'étais membre. Alors y avait les Assane, y avait les Sagna, hein. Moom lañ créé woon en 89 avant ñuy créé ASOS B en 90. Après am na association boo xamante ne si man bokk naa ci membre fondateur yi, mais association boobu ay tubaab ñoo ci ëppoon, mooy Porto, ba léegi mi ngi existé.
Porto.
Groupe Porto bu Ponte San Pietro. Man bokk naa ci ñi ko créé woon ak samay nawle sénégalais yoo xamante ak tubaab yoo xamante ne ñu ngi fi woon.
Moom lan la doon liggéey boobu?
Loolu ñoo ngi ko créé woon ci bi nga xamante ne si immigration bi commencé na en 90, ñi commencé fay ñëw. Ñoom ñii ñëw ci ñun di ñu seet si. Alors état bi instauré ay loi yu permettre fu am ay volontaires, am ay immigré, mën nañu instauré benn école bu jàngal italien étranger yi. Ñoom ñi constitué wu association, dugal ma ci, ma ànd ceeg ñoom, ñi créé association bi, inséré sénégalais yi nga xamante ne nekkoon ci koñ bi yëpp ak yeneen immigré yi, ñi dem di jàngi école pour am diplôme licenza media. État bi pousse ñu ay enseignants ñi ci jàng ci école Ponte San Pedro, ñi créé porte boobu, mooy Porto boobu ba léegi. Porto mu ngi existé ba léegi. Am na fi presque ñu bëri ñoo xamante ne tey ñu ngi fréquenté Porto. Am na ñu bëri ñu jàppale fii sénégalais yi aussi ak ci étranger yi. Donc avant may nekk ci aussi ak yeneen ak yeneen ak yeneen association, association village bu Taïba, association Seedo, association région Matam. Donc yooyu yëpp ay association la yu fi nekkoon yoo xamante ne si ñun bokk nañ ci membre fondateur yi aussi, parce que jàppoon nañ ne rek fii ku fi ñëw ci àll rek sa ndëgër laay mooy association. Ñun loolu lañ jàpp. Boo nekkee ci association nga bootu ci benn réalité, bu ëllëgee Su amee jafe-jafe, ñun ñëpp ñooy ànd taxaw solutionner loolu. Loolu moo tax nag su ñu wootee association rek, nga xam ne fii am nga fi wàll, yow da nga fay bokk, ndax la nga fay bokkee mooy la nga fay mën a indi tamit mu jàppale say ñooñ, day tax toujours mu am njariñ. Ba du tee nag léegi su boobaa boo mënee boolee nag yooyu yëpp nag mu nekk benn, ba tey moo gën a encore, mais dafay jafe. Parce que contexte yi dafay bëri, ndax ñii dañuy bëgg nekk association village, ils veulent rester villageois parce que am nañ seen i problème personnel yoo xamante ne si ñoom loolu lañ mën a régler. Ñeneen ñi dañuy constituer comme association yoo xamante ne si association régionale au plan macro. Am na ñoo xamante ne aussi dañuy constituer association yoo xamante ne si objectif yi day wuute. Donc moo waral association yu bëri, bu ci nekk ak façon.
Ak façon, macha Allah.
Macha Allah.
Nan nga intégré ASOSB?
ASOSB, loolu moo ma fa yóbbu, parce que bi ñu xoolee gis ne alors man bokk naa ci membre fondateur yu Zingoña, daayira bu Zingoña. Donc comme man aussi boobu parti dama ko am, parce que tamit dama yaroo ci seen biir. Man ku ma xam xam ne man murit ñoo ma yar, parce que ki ma yar man moom murit sadix la. Moo ma jàngal alxuraan, moo ma dugal école.
Est-ce que.
Waaw, Alaaji Cheikh Dieng Matam, ñëpp xam nañ ko. Man moo ma jàngal te moom moo ma inséré ci wàllu mouridisme. Ma nekk ci, yaru ci, yaru seen biir, màgg Daaru Musi, entre ma Daaru Musi ak Touba, xam fa lu bëri, miin fa lu bëri, nekk seen biir. Bi ma ñëwee fii aussi, man ma référé wu aussi ci daayira bi, dem Zingoña, ñi bokk nekk constitué association daayira bu Zingoña. Ba ci loolu ASOSB juddu. ASOSB bi mu juddoo aussi, juddu ci ay contexte sénégalais gaañu fi, ñi bëgg ko yóbbu, mënuñu ko yóbbu. Ñu ne comme daayira bi objectif am leneen la, nañu créé boo xamante ne si ku fi gaañu, moo xam murit nga, moo xam tijaan nga, moo xam lu mu mën doon, mais sénégalais nga te nga bokk ci, ñi mën a am possibilité yu ñu la yóbboo Sénégal. Ci loolu lañ créé ASOSB ak ay tubaab yu dëkk ci Zingoña.
Ak ay tubaab.
Waaw, ñu def ASOSB, mu commencé fonctionner ci 19 personnes, matu ko woon sax booba. Muy dem di dem ba tey ASOSB nekk ay milliers de personnes.
Ah, macha Allah.
Sant Yàlla.
Mais loolu nag war nañ ciy waxtaan. Xam naa loolu ku mel ni suma référence. Comme ni émission bi tudd, damay wax ne man moom rek laay suivre carrément ci télé bi, muy Lamine Sidibé. Loolu war na cee dugg. Xam naa seeti leen ñu xool nan la ñu créer loolu, parce que moom moo gère affaire association yi ci biir télévision bi. Xam naa damay wax régie ñu dugalal ñu benn élément. Ñu seetaan ko. Suñ paree ñu daal di delsi, ndax am na ay témoignages yoo xamee ne A2I TV da koy def, dañuy wër dem xool yi ñenn ci yow, ñu def ay témoignages. Kon ñu bàyyi régie mu dugalal ñu benn témoignage.
Sama papa la, Amath Diagne, sama papa la. Waaw, ndax bi ma nekkee xale ba léegi, Yàlla dafa def dañoo teel a ñàkk waajur, ba léegi muy taxaw ci man, ba léegi mi may taxaw ba jon yan tey, dara mosuma ko manqué. Waaw, ci bi mu dalee xuslu ba yëgg fi mu yëgg fii tey, dara mosuma ko manqué. Lépp loo xam ne waajur waroon na ko def ci doom rek, mi ngi koy def. Xam ne ni waajur bi génn na fi, bàyyi na, génn na àdduna, bàyyi na fi xale bu ndaw muy man mii ma nekk rakam, mu xam ne ni moom war a toppatoo, war a nekk kilifa, toppatoo na moom bu mat sëkk ba ma yem ni ma yem nii tey. Ba jon yàlla tey, lépp lu may def danaa ci waxtaan ak moom, te nu mu gën a rafetee noonu la koy doxee. Bu jaree mu accompagne moom ci, mu accompagne ma ci. Loolu waxuma la frère, waaye papa sax am na papa yoo xam ne sax mënuñu ko, te moom loolu yëpp taxawee na ko. Donc li may def rek mooy ñaanal ko Yàlla guddal aw fanam, ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm, ñaanal ko Yàlla may ñi ñun ñii nga xam ne man, surtout man mi di frère am, di taawam ak njabootam, Yàlla may leen ba ñu yeggale yéene bi nga xam ne moom lañu am ci moom, ba mu lekk suñu njëriñ ñun ñëpp, incha Allah. Ñoo ngi koy ñaan Yàlla, ñoo ngi koy ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla def, ndax vraiment ni mu waroon taxaw yëpp taxawoon na ko. Waaw, kon nag Al Oustaz, am nga gan gu mat gan, macha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Commencé ci li mu wax.
Ndax moom sama rakk la, mais caat la, ndax moom mooy caat bi, ndax sama waajur bi ñuy génn àdduna moom amagul sax 7 ans. Kon man ma nekk taaw, ndax kon day nekk doom ci man, ndax maa ko yar.
Mag nag, bu fekkee ne yow waajur dem na, nga toog fi, toogal fi waajur, say rakk, li nga war mooy nga uuf leen, def leen waajur, def leen ay njaboot. Kon man damay sant Yàlla su ma uufee samay rakk ba ñu mën a tey seen mënal seen bopp ba toog di gërëm ak a sant. Man du ma leen wax jërëjëf ñoom, damay sant samay waajur, sant Yàlla suñu borom mi nga xamante ne moom ma baaxee, mu may leen ñoom tamit, mu baaxee leen ñoom it ba seeni devoir ak seeni rakk ak seeni doom ñi man ñi matee ko. Ndax may tamit loolu laa doon ñaan Yàlla, ñi ñoom ñi mën a seen bopp ëllëg ñi mën a jariñ, ndax ku nekk loolu moo la war ci àdduna. Kon sant Yàlla rek, di wax ne jërëjëf Yàlla, di ñaanal suñu waajur fañ nekk, Yàlla su seral seeni yax ak bépp doomu jullit bu fa nekk rek, ak bu leen jiitu ak bu ñu fa fekk yépp. Te ñun tamit Yàlla xiir ñu ci topp ak dégg.
Macha Allah, macha Allah, loolu dëgg-dëgg lu daw yaram la. Xam naa dama koy enchaîner, damay waxaat régie mu andiwaatal ma beneen. Xam naa tey moom naa la andil quelques surprises rek, nga gis benn benn lii gars yi wax ci yow. Kon régie, andiwaatal ñu beneen témoignage.
Ci ñiy jiitu ci réew mi, Yàlla dimbali ko it mu bokk ci ñi njëkk a dégg làkk wi ci doomi sénégalais yiñ fi xam, di dimbale seeni bokk, seqoog tubaab yi, tabaarakallaahu, te lépp lu muy def mu di ko defee ngir Yàlla. Bëri na ku fi am teraanga, bëri na ku fi am daraja, fekk Yàlla dogal na mu jaaree ci moom. Nit la koo xam ne ku yaatu la, ku mën a muñ la, kuy def te Yàlla dong nga tax la. Te képp ku mu defal ba nga tedd, soo ko nettaliwul doo ko dégg ci moom. Bëri na ku fi am teraanga, ñeexal ñi fi jiitu woon xam nañ ne tabaarakallaahu loxo ma ngi ci biit, te su doxoon ku bëgg ak gistal wala lenn, kon dana fekk tabaarakallaahu sut na fi ci lu bari. Muñ kër la, ku baax la, kuy def la ngir Yàlla. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla mu dimbale ko, suturaal ko. Yàlla mi yoree fay, Yàlla na ko Yàlla fay. Bi jaahi seydil wujud wala ma suhud. Lii mooy lañ ci seede. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Vraiment jërëjëfati. Kii mooy El Hadj Khalifa Thiam. Démb ci guddi lañ dem jël ko lii pour mën koo andi tey mu témoin ko. Yan kàddu nga ci joxe?
Alhamdulilah, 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 ndax moom sama mag la, sama sëriñ la, suñu doomu sëriñ la, en même temps sama mag la, parce que sama doomu ndey la. Suñu ñaari maam yi bokk ndey ak baay. Kon su ma waxee lii mu ma wax, du pour lu ma neex. Waaw, ndax ku xam Alaaji Xalifa xam na ne jullit la, nitu Yàlla la. Donc bu waxee loolu, man damay wax rek jërëjëf, mais sant Yàlla lay def. Comme ni ma waxoon sànq rek, gën a góorgóorlu te xam ne jeexagul. Waaw, lii c'est un début rek. Mën naa wax ni daf may gën a ñaax, ma gën a am courage. Ndax mooy li ma waxoon sànq ci njëlbeen rek, nit ki am na nooy mel, da ngaa war a jàpp ne yàgg yàgg yàgg, bant bu yàggee ci dox, lu mu yàgg yàgg du nekk jësig. Man li ma doon rek lay mën doon. Te am naa ay référence, te ñaan naa Yàlla, bëgguma mujjee puso bi mu réer sama loxo.
Incha Allah.
Bañ naa, danaa bañ ba dee. Du ma mës a bëgg ñi may teg sama der loo xamante ne samay mbokk danañ ko dégg, muy am ñi am luñ may jeexantal lu ñaaw sama gannaaw. Ndax comme li ma wax sànq, ñun dañoo sakkan ci gox bi. Nekk fi, ñu bari ñëw fekk si ñu fi. Ñu am fi njaboot. Kon ñaan nañu Yàlla ba bañ fiy jógee, ba ñuy sàngoo suuf, bugguñu kenn dañu déggal loo xamante ne si bu ñu ko déggee danañ ne àccam. Ndax réew mi neex na, adduna bi neex na. Loo fi bëgg mi ngi fi.
Dëgg la.
Mais lépp loo mën a yor, loo mën a am, danga mbubb la mooy sol di ko simmi. Te ku ñu xam, xam fi ñu bokk, soo ñëwee buñ ne la fii lañ bokk, waruñoo rus, waruñoo rus. Kon ñun, ñoom suñu ay référence lañu, mais ñun tamit ay référent lañu ci suñu ay nawle. Moo tax man li may wax laay wax samay doom yi fi juddoo, màggee fi. Koo ci woo tey, boo ko laajoon tamit, li may wax man moom la lay wax. Boo ko ne nangam, mu ne la man kat rus naa def nangam ngir nangam. Parce que nit ku nekk da nga war a jomb dara.
Jomb jomb, waaw.
Kon loolu man sant Yàlla. Di wax ne jërëjëf te di gën a góorgóorlu tamit.
Macha Allah. Xam naa bala may wax régie pour mu dugalal ma élément bi ñëw, damay laaj lan moo la motiver ba nga retourner Sénégal ak li nga fi nga jaar nii ak li fi am.
Bon, li ma yóbbu Sénégal lu ci bëri bokk na ci Dama koy baaxee samay morom yi nekk ci social. Liggéey social baax na, mais il faut pas trop faire, parce que trop, quand ça devient trop, bu yàggee mën na exploser. Man demoon naa ba amatuma woon vie, sama bopp bi demoon na ba fees. Demoon na ba fu ma toog, man je ne suis plus moi-même, tellement que damay xëy di déglu ay problème ba ngoon jot. Problème yooyu day dem ba mujj bi man dootuma orienté wu, damay désorienté wu complètement à niveau psychologique.
Ay perte réseau quoi.
Perte réseau. Sonnoon naa boo sonn boo xamante ne si fallait ma redéployer wu énergie bu bees. Ma ne woon j'avais besoin de me retirer au moins quelque temps ci monde social bi, dem noppalu. Te loolu li ma ko mën a may rek mooy ma dem Sénégal. Bi ma demee Sénégal, Yàlla def na, alhamdulilah bala mi na am naa tuuti relax, am naa tuuti détachement ak li nga xamante ne la def bu njëkk ba. Ba xaw a récupérer. Tey ma jàppaat ne xëy na xaw naa frais tuuti pour mën a redynamiser wu, pour mën a def leneen ak leneen ak leneen au niveau du Sénégal. Kon sama détaché wu bi baax na tuuti, ndax tamit nul n'est éternel, parce que tey li bi ma fi jógee tamit samay morom a ngi fi di def li ma doon def. Kon sant Yàlla. Loolu tax nag bokk na ci, à part projet yeeg yooyu. Li ci gënoon a am solo tamit bokkoon na ci, boo demee ba yenn moment yi looy def pendant 20 ans, war nga cee mën a détaché wu dem defi leneen. Moo tax def dara rek toujours lenn rek tout temps tout temps, psychologiquement baaxul ci nit.
Ceebu jën, ceebu jën, ceebu jën.
Non, baaxul, baaxul. Changer tuuti baax na ci quoi.
Macha Allah.
Ouais.
Kon daal liggéey bu bëri.
Baaxul.
Ci social. Moom
Même du social rek ah, ak lu mu mën doon rek, boo ci yàggee, bu yàggee rek dafa laaj nga changer tuuti quoi.
D'accord. Kon xam naa foofu laay waxee waa régie ñu dugalal ma beneen élément boo xamee ne moom it ba tey dañ koo jël, ñoo xamee dañuy témoin ci yow. Régie, dugalal ñu beneen élément.
Tey nag ma laaj ci nit koo xam ne nii mun nañu wax si moom lu bari, mais xam naa ni jot bi du ko maye, muy président Amath Diagne, nekkoon fi président association sénégalaise bu Bergamo. Ma liggéeyee nag moom nag pendant des années aussi, nekk deuxième vice-président chargé de relations extérieures. Mais mu nit ku nekk nit ku nga xam ne nii taxawaayam ci sénégalais yi, loolu yaakaar naa ni ñun buñ ko génnee ci suñu làmmiñ, ñu bari danañ ko mun a seede, ñoo xam ne ni xëy na feeñu ñu ci télévision bi. Kon yaakaar naa ni sa micro bi wala sa caméra boo ko doon tourné tey ci biir Italie wala Bergamo, yaakaar naa ni da nga am ay témoignages yoo xam ne ni yu ëpp sax ñun ñuy nar a wax ci moom. Ndax nit la koo xam ne tey bëri na ñoo xam ne tey fii bu ñu yoree carte de séjour wala nationalité, moom moo leen dimbali ba ñu am ko. Donc ñu xam ko ci social aussi, xam ko ci taxawaay boo xam ne nii bi mu nekkee ci réew mi fii, laata ñu fi ñëw ba ni ñu fi ñëwee nekk ak moom fi ba mu jógewaat fi dellu Sénégal, mu dellu Sénégal di liggéeyal aussi sénégalais yi nga xam ne ñoom ñu nekk ci diaspora bi, particulièrement ñu nekk fii en Italie, mais surtout aussi waa Bergamo ak waa Milan. Donc kon c'est invité tey bi invité de marque la, muy le président Amath Diagne. Ñu ngi koy nuyu di ko gërëm de passage. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa régie, jërëjëf. Nee na invité de marque. Lan ngay commentaire ci li mu wax?
Habib, c'est un ami de longue date, ku baax, ku jullite moom tamit, ku Yàlla baaxee, mu nekk une personne ressource aussi, nekk président association Fede Fulbe bu province bu Bergamo, nekk ci membre fédéral bu Fede Fulbe bu diaspora bi yëpp. Nekkoon koo xamante ne si ku ma jege woon la ci liggéey bi ñu naan liggéey au niveau de Bergame, ñi bokk di collaborer lu yàgg, ndax àdduna moom ñaar ñoo la gën a xam: ki nga bokkal dëkk ak ki nga àndal tukki. Ma yaakaar ne ñi bokk nekk nekk bu rafet, ànd ci ànd bu rafet, di liggéey liggéey bu rafet. Donc bu ma waxee lii tey mooy tamit dama ko koy seede moom tamit, ndax wax sa mbaaxu morom yàqul ci sa mbaax dara. Moom tamit ku baax la, ku jullite la, ku am personnalité la. Donc dama koy wax jërëjëf.
Macha Allah.
Merci Kane.
Jërëjëf. Xam naa li ñu dese ci temps bariwul, moo tax tijjiwuma téléphone bi, parce que li ñu bëgg a waxtaan yëpp du ci mën a xaj. Li ma lay laaj avant may dugal ñaari éléments yoo xam ne moom la amaat après. Lan moo tax ak fi nga jaar yëpp engagé woo ci politique?
Non, man maa ngi politique.
Ah, yaa ngi politique.
Man bi ma nekkee fii aussi dama naan politique. Maa ngi woon ci bureau fédéral bu PDS, maa ngi woon ci bureau sectoriel bu Bergamo, bu Bergamo PDS. Donc maa ngi doon politique.
Bi ma ñibbee Sénégal aussi, maa ngi doon politique, parce que en 2014 j'ai été élu conseil départemental bu région Matam. Maa ngi ci biir conseil départemental bu Matam.
D'accord.
Kon man maa ngi politique.
Ah, macha Allah, macha Allah. Yaa ngi politique.
Waaw.
Kon Macky Sall ngay politiqueal.
Ben, man maa ngi politique parce que.
Boo nekkee conseil départemental.
Non, parce que bi may dem conseil départemental, maak liste Zahra Iyane Thiam ñoo àndoon. UDS Innovation la ñu nekkoon. Ñi dem campagne électorale, ñi vote, def élection, ñi gagné, nekk conseil départemental avant ñi fusionné ak APR.
Mais kon ne doo ko bandum nga dugal foofu.
Non,
mënoo jógee PDS dem. Politique ma nag quoi, mais mënoo jógee nekkoon fii nekk PDS dem fële def ne doo ko bandum.
Non, xam nga Macky ñoo àndoon di nekk PDS di liggéey ba Yàlla def moom mu créé parti boppam dem. Parce que il était frustré affaire yooyu, bon, mu def parti am ba Yàlla def li mu am mu am ko. Man bi ma ñibbee Sénégal aussi, ma ànd ak sama nawle muy Zahra, mu am parti politique am.
Ah, mais
ñi ànd di liggéey. Non, parce que du ne du bandum foofu, parce que Zahra bi muy ànd ak allié ak Macky Sall, c'était dans des réalités bien différentes, parce que depuis 2009 la woon ci ànd bokk xob ba Benno Sénégal affaire yooyu.
Ok.
Bon, comme dañoo allié woon mais nekkuñu woon en fusion, bi ñu demee ba nga xamante ne léegi dem nañ ba def élection 2014 yi ba ma nekk conseil départemental, ci la ñu parti bi décidé ne dañuy def fusion ak président, parce que booba temps am nañu ay programme de gouvernance. Xam nga gouvernement tamit, boo àndee ak président bi, ngeen bokk ay vision, ngeen bokk di liggéey, day dem ba tollu jamono allié bi dootu am solo, day nekk loo xamante ne si da ngeen di bëgg def lu gën a Rëy, lu rëy loolu.
rëy loolu.
Ci lañ indi fusion bi, ñu bokk def fusion bi, mu nekk APR benn yoon. Loolu moo ñu boolee ñu nekk APR. Actuellement on est APR.
D'accord, loolu baax na. Kon damay wax waa régie ñu dugalal ma beneen témoignage boo xamee ne toujours Habib Kane moo ko def si yow. Régie, lan nga mën a seede ci moom?
Waaw, li ñu mën a seede ci président Amath Diagne mooy ñoo bokk noonu nekk ci Parti démocratique sénégalais ba ni mu fi jóge, te ba ni mu fi jógee it, moom moo nekkoon vice président bu section PDS bu Bergamo. Mu nekkoon nag wax dëgg Yàlla nit koo xam ne nit ku dal la aussi, nit koo xam ne nii xeexal réewam moo ko ñor. Ba moo tax bi mu delloo Sénégal aussi, Yàlla def ñu daje fa, mu présenté ma Zahra Iyane Thiam, mu ànd ak moom ci partem, di ko jàppale ci liggéey bi, ndax ak mbokk aussi, gis taxawaayu kooku ba Yàlla def mu nekk aussi conseil régional bu départ bu Matam. Donc kon Amath, boo ma laajee ci wàllu carrière politique am, man loolu moom xam naa ko ci. Te it xam naa ne vraiment fii moom ñu nekk noonu fii ci Italie, ci surtout Bergamo gi, ku active woon la ci bépp activité politique boo xam ne nii ñu ngi ko fi doon doxal. Te it élection bu ñu fi mës a organiser nag, ci loxoom la ñu ko teg, moom moo ko gérer. Moom moo mës a nekk président centre bureau de vote yi nga xam ne moo nekk Bergamo yépp ba ni mu fiy jógee, Mamadou Tall di ko wutu wala président Yetti Dia, mais moom moo ko fi njëkk a yor. Te moom mus di organiser aussi élection fii, procès verbal yépp ci loxoom la doon jaar ba mu teg ko ci loxo autorité yi, mais kenn musu see am benn contestation. Loolu xam nañ ko ci wàllu politique. Salaamaaleykum.
Ñoo ko gisandoor, dégg nañ li nga xamee ne moom la Habib Kane wax. Yaa doon organiser élection yi, procès verbaux yi musuñu am problème. Loolu dinaa ko gëm, ah, parce que PDS musul fee gagné dara. C'est que kon affaire daana jaar yoon. Lii day témoin li nga wax léegi-léegi nekk ne ci politique. Xam naa actualité laa lay laaj. Bii duma la bàyyi nga commenté si, parce que commenté woon nga ci sànq te li ñu dese ci temps bëriwul. Jamono ji ñu nekk nii, nu ma la koy waxee, jamono ji ñu nekk nii, am na actualité bu xew fii ci Lombardie, ci Italie. Consul général jóge na fi, ñu war a andi ku bees. Lan nga ciy commenté?
Ben, man li ma ciy commenté rek mooy ku bees ki di ñëw na xam ne am na lu fi xewoon, te ñaan nañ Yàlla moom bu ñëwee yooyu yépp na ko moytu ba indil ñu la différence, ndax dund nañ fi loo xamante ne ñun dañuy ñaan Yàlla mu bañ a amati, ndax lu fi yàqu rek ci loolu la yàqoo, ndax malgérance moo indi discrédité bi nga xamante ne moom la président Macky Sall am, parce que moo fi tegoon Te tey lépp lu ñuy wax tey ci président Macky Sall, lu ñuy wax ci gouvernance bi ci au niveau local fii ci consulat bu Milan, moom moo indi problème yooyu yëpp. Ndax suñ la fi tegee nga nekk consul général te doxaloo li Sénégalais yi bëgg, lu am rek ci président bi lañ koy teg, ndax moom moo la fi tànn teg.